Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله. بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيح ملك لفيك يا الله. وجدتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما ستو في دنياك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله.
Waaw, moom day màggal day moom dañ ciy déglu borom màggal gi, mooy ki ko digle woon, muy sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu. Ndax màggal yi nga fi gis yëpp rakki gu mag googu la, muy 18 safar ci at mu ne. Goo fi gisaat rek ci rawatina suñ dig-digal bi, googa lay topp, boobu lay roy. Waaye gu mag googu itam ki ko dajale woon woote ko ci Tuubaa muy Seex Muhammadul Fadal, moom itam ku ciy seet aw doxalin itam da nga ko ciy déglu. Te ci atam 1962 xutba bu mu defoon ci bisu màggal gu mag gi, daf caa waxoon ne kuy màggal si na nga ko màggalee nii. Màggal gu mag googee nag mu waxoon nañ koy màggale, màggal gu ca toftaluwaat di roy ca googe itam noona lañ koy séntu. Dafa waxoon azimuhu bi tilaawatil qur'aani wa bi dirasa qiraatil qasaid wa bi itaami taam wa ziyaarati saalihin wa silati rahim wa bi mudaarasati siyari saalihin. Yooyu la waxoon ne kuy màggal na nga ko màggale noonu ci jàng alquran, di ndigal lu yàgg loo xam ne suñu borom a ko njëkk a digle. Sëriñ Tuubaa feddle ko ci ay taalibeem ne kullu muridin bi yaloosu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Taalibe bu aju ci man nay saxoo di jàng alquran. Ca Masaalik mu ne walaw salaasatan min ahzaabi, donte ne bët bu set da ngay jukki ñetti hisib rek, lum néew néew nga jàng ko. Kon ndigal lu yàgg la. Kon Sëriñ Fallu loolu la ca jiital muy jàng alquran. Jàng xasida, xasida ku nekk xam na ne lam làmboo mooy dikrullaahi, tudd Yàlla ak julli ci yonent bi ak kañ Yàlla ak kañ yonent bi ak kañ alquran ak digle lu baax ak tere lu bon. Moom itam ñu ko ciy jàng. Naka noonu itam bi itaami taami, ci defar ay bernde ak ñam. Loolu itam ndigal lu yàgg la, ndax am aw ñam di ko joxe ngir jëm Yàlla sabab la yuy waral nit ki tàbbi aljanna. Waaye am aw ñam itam te nangu koo jox ngir Yàlla, joxe ngir Yàlla itam sabab la ci tàbbi sawara wala yaasu billah. Lu mel noonu nag kon lu mat a bàyyi xel la, ndax ña tàbbi sawara wala yaasu billah dafa mel ne sunu borom da leen a laajoon ne leen maa salakakum fii saqar, lu ngeen doon sàggan ba tàbbi sawara? Ñu tàmbali di tontu xaalu lam naku minal musallin, bañ nekkee àdduna dañ daawul julli, muy benn. Walam naku nut'imul miskin la ci topp, mooy bañ nekkee àdduna amoon nañ ñam bu doy man caa joxe ngir jëm Yàlla te defuñ ko woon. Kon ginnaaw loola bokk na ci sabab ya leen tàbbal sawara, kon di ko def ngir jëm Yàlla, di joxe aw ñam ngir jëm Yàlla, dana tax a tàbbi aljana. Wa kunnaa naxuudu ma'al xaa'idin mooy fu ñu masaa riir jëm fa rek ñu jëm fa, duñu vérifier dara, lu ñu wax ñu wax ko, duñu wax seet ba xam li ñuy wax dëgg la du dëgg, ndeke loolu dana tax nit tàbbi sawara. Wa kunnaa nukaddibu bi yawmi diin, dañoo gëmutoon ne bis penc dana am, xataa ataan yaqin, ba dee fekk ñu ca. Kon léegi loolu taxoon ma koy indi mooy lim ne wa kunnaa walam naku nut'imul miskin joojoo taxoon. Kon bernde gi Seex Mamadou Fadal tudd ci màggal, loolooy cëslaay li. Jàngat doxalin nit ñu baax ñi ngir mën a roy ci seen jikko. Silatu rahim muy jokk ak bokk, ndax fii boo gisee dikkee da nga ci màggal gi da nga gis ñoo xam ne gëj nañoo gisee te gisee. Naka noonu itam ziyaarati saalihin, ziyaare nit ñu baax ñi. Yii yëpp laa wax ne kuy màggal na nga ko màggal noonu. Ku dikk fii nag fekk Sëñ Abo jaar ci jéego yooyee, da ngay xam ne kon la woon ma nga woon fa woon ba léegi. Yàlla na ko Yàlla yàgg a taxawee rek te yàgg koo fekke.
Te lu mu ci def itam sunu borom nangu ko. Ñoo ngi leen sant leen gërëm.
Waaye li ma ci wax rek mooy sëñ Abo mii laay sant bu baax di ko gërëm, te xam ne moom digle lu baax rek laa xam ci moom ak nekk ca. Te it la sëñ Tuubaa waxoon rek ma nga te lam na waxoon taalibe yi ñëw ci yéen di wuyoo seenu sant yaakaar leen buñ jébbalee ci yéen ba kër ngeen di noppee gis buñ leen xam ci yéen lu ngeen leen gën a bëgg lu mooy Yàlla. Moom mii nag moom ca la sax ca loolee rek ca la sax. Kon maa ngi koy gërëm bu baax. Wax na itam lépp lu ngeen di digal nit it na fekk ngeen jiitu ca, lépp lu ngeen di ay nit moom bu leen ca kenn seen. Loolee nag sëñ Abo moom mii ci la sax. Wax dëgg nun de noo bokk maam su wax dëgg sunu kii la sax, waaye nun sëriñ lañ ko def. Waaw, sëriñ lañ ko def. Kon nag maa ngi koy gërëm bu baax tey ñaan lii muy def Yàlla saxal ka fi, yàggal ka fi, at mu jot mu gën koo man ci barke sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant bu baax. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doxal li Yàlla wax innamal moom ixwa faslihu bayna axawaykum. Lii moom amul leen lu ko gën a rafet. Kii ngeen di fekk si it wax dëgg Yàlla sunu rakk la boo xamante ni mi ngi si yoon wi daal te Yàlla bu mu ko wàcc. Te ñuy ñaan Yàlla gën koo dëgëral, man-man yi yokk, am ngi yokk, barke bi yokk ci barkeeb ki mu koy defal. Ki mu koy defal nag moom li ñu xam si moom mooy nangu woon a liggéey ak nangoo nekk ab taalibe, liggéeyal sëñ Touba Xaadimu Rasuul ci sëñ Fallou. Ci loolu la taxoon bi sëñ Fallou jógee mu ànd koog sëñ Mourou Boussa di liggéey ngir jëmmi Yàlla ba ni mu fi jógee mu continuer loolu. Lim ñu xamal nag jaamu Yàlla, jàng Alxuraan. Leen ni daanañu ko wax na ngeen di nekk ñoo xamante ni dee leen yéene li ngeen yéene seen bopp na ngeen ko yéene seen morom. Loolu moom toujours da ko daa bari lu mu koy wax, toujours damay marqué ma di ko fàttaliku. Muy koo gis na nga ko def ni sa bopp, te loolu sax sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a wax. Kon nag li ñuy wax rek sant Yàlla tey gën a góorgóorlu, tey di ñaan it ci barkeeb kooku Yàlla gën koo may moom mii di ko màggal ak yokkute ak barke bu sax ci barke sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Ñu sax rek ci liggéeyal sëñ Touba, parce que liggéeyal Yàlla moo ñu fi andi. Liggéeyal Yàlla ji nag ñun fii ñu ko jaaree ñun mooy ci sëñ Touba, parce que moo ñu xamal lu ñu xam, moo ko xamal suñuy baay, moo ko xamal suñuy maam, xamal ko suñuy baay ci liñ ci xam, muy jaamu Yàlla, topp Yàlla, topp ndigal sëriñ Touba mooy ndigal suñu borom. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla saxal barke Alxuraan, barke laa ilaaha illallaah. Moom mii koy def it mu gën koo gën a mën a def, Yàlla gën a yokk barke bi, bàyyi ñu fi ñun ñëpp ñu sax ci liggéeyal sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Abo, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di nuyu sëñ Fallu mi ak sëñ bi itam, sëñ ji la. Waaw, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax, di la ndokkale itam ci bis bi ak di la ci sargal, di ci am mbégte lool nag. Waaw, ndax yëf bis bi moom bis la boo xam ne mii ñun ñëpp ñoo ko bokk daal, ndax sa waajur bu baax wa sëñ Modou May Fall xamante woon naa ak moom bu baax a baax ci kër sëñ Modou Bousso Dieng. Fi lañ amante woon kóllëre ba tey. Waaw, gannaaw bi loolu nag bu ma ñëwee fii fekk la fii, wax dëgg Yàlla nga taxaw fi taxawaay bu ma sëkk, taxawaay bu rafet, amuñu dalal ñu itam baax, yaatal ñu baax itam. Loolu ñu ngi ciy bég di la ci sant bu baax, di la gërëm baax itam. Di ñaan daal bis bi nga yàgg koo taxawee, ñu yàgg koo ànd ak yow ci barke Sëñ Tuubaa, te lépp loo ci def ci lu baax yal na ko Yàlla nangu te ful ko ci daraje Sëñ Tuubaa. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Waaw, baax na, jërëjëf. Ñu ngi sant bokki taalib yi ak ñëpp nag, ak soxna Xadi ak ñëpp. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Waaye li ma ci wax rek mooy sëñ Abo mii laay sant bu baax di ko gërëm, te xam ne moom digle lu baax rek laa xam ci moom ak nekk ca. Te it la sëñ Tuubaa waxoon rek ma nga te lam na waxoon taalibe yi ñëw ci yéen di wuyoo seenu sant yaakaar leen buñ jébbalee ci yéen ba kër ngeen di noppee gis buñ leen xam ci yéen lu ngeen leen gën a bëgg lu mooy Yàlla. Moom mii nag moom ca la sax ca loolee rek ca la sax. Kon maa ngi koy gërëm bu baax. Wax na itam lépp lu ngeen di digal nit it na fekk ngeen jiitu ca, lépp lu ngeen di ay nit Moom bu leen ca kenn séen. Loolee nag sëñ Abo moom mii ci la sax. Wax dëgg nun de noo bokk maam su wax dëgg sunu kii la sax, waaye nun sëriñ lañ ko def. Waaw, sëriñ lañ ko def. Kon nag maa ngi koy gërëm bu baax tey ñaan lii muy def Yàlla saxal ko fi, yàggal ko fi, at mu jot mu gën koo man ci barke sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi din rabbil alamin. Bismillahi alladi alquranu qad nazala min ibtidaai wa arju indahu nusula. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziare, di leen nuyoo fii ci kër Sëriñ Abou Fall Sëriñ Touba di am woote ak cant ak fàttaliku ak màggal Sëriñ Modou Mbaye Fall di waajuram. Loolu it nekk bis yoo xamante ni duñ ne bëri na, waaye dañ naan lu tawféex la, ndax mag mu fi nekkoon wala jëmm ju fi nekkoon nekk sell, taxaw taxawaay bu dëgër, taxaw taxawaay bu fés ci diine ak ci yoon wi, ba noppi yar ci ak njabootam ngir bëgg loola mu nekkoon continuer wéy sax. Mag yu mel noonu aaje nañ fàttaliku, aaje nañ defal ab bis ngir di leen ci ñaanal, ngir di leen ci fàttaliku, ngir di gën a wane seeni taxawaay ak seeni mbir. Loolu ñu ngi ciy sant si ñëpp bu baax, di ci woo ñëpp, wax ne ku am mag ñu mel noonu jaadu na, yell nañu leen di fésal, ndax ñi ngi fésal loo xamante ni taxu ko am solo lool. Kon fés gi ak yaatal gi ak fàttali gi lu ci am solo la. Ginnaaw loolu it ñun kàddu yi ñu yëkkati, ñi nga amoon ab kàddu yu soññee yu jëm ci mbokk yëpp, di ko commencé ci suñu bopp, ñun jëm bopp, di commencé suñu bopp. Dañoo gis ne waxtu yi ñu toll ci jamono yi ak ci réew yi ak ba ci suñu dëkk bi sax, dañoo jàpp ne nekkuwaay bi dafa des, nekkuwaay bi ak doxalin yi ak waxin yi sax, jëflante yi dafa des bu baax a baax. Te nag sëriñ bi xam ngeen ne bi mu ñëwee ci jamono dafa fekkoon yoon wi raaf, maanaam yoon lislaam dafa raaf, loolu ak mën a waxee, ndax xàmmiwuñ kenn ci lenn. Sëriñ bi wax na ko, nee na dem na ba sëriñ si nga xamante ni ñoo taxawaloon diine ci sax, wala ñoom la ñu jàpp ne ñooy nitu diine sax, dañoo mujj doon ay fiir, dootuñ wan nit ñi diine, dootuñ wan nit ñi Yàlla, mais seen bopp la ñuy wan nit ñi. Moo tax ne innama suyuuxu haza samaan julluhum faxuux, ñoom ay fiir lañu. Kon loolu day firndeel ne diine ji raafoon na. Loolu it waxi sëñ bi dana ko dëggalaat ci feneen, mooy fu mu waxee ne li Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahul xara wa inni ahmad. Bu fekkoon ne ràpput raafut kon du aaji yeesal, lu aaji yeesal rek mooy dafa ne loola màgget na, laaj na ñu defaraat ko. Moo tax li ma wax sànq mooy jikko yi ak nekkiin yi ak jëflante yi aaji na ab taxaw seetluwaat, aaji na ab taxaw seetluwaat ci ndax liñ war a wut ak niñ ko war a wutee ak buñ ko wutee ba pare niñ ko war a jariñoo ña ngi ci wala déet. Sëriñ Tuubaa day dafa yare woon ci ñu liggéey jaamu Yàlla, ndax dafa waxoon ne liggéey moo lay assurel teraangay àddina, jaamu Yàlla moo lay assurel teraangay alaaxira, te ñaar yooyu nag moo lëkkale, mooy lëkkaloo ngir nga mën a am diina ju mat. Wax na bi annal xilma wal ahmala ka adabin tak tuksibukal kamala, nee na jàng te jëfe li nga jàng ba pare ami teggin, loolu moo la mën a may ak mat, ak mat ku koy wut ci loolu ngay jëm. Ndaw yi it mel ne dañoo tànnal seen bopp yoon wi ñu war a jaar, te sim bi loolu dañu koy toroon avertir, dañoo doon wax ne bu leen dem ci li ngeen tànn, mais dem leen ci li ngeen tànnal. Xëy innamal xayru fi maxtaarul muxtaaru laa fi lisi nufusukum taxtaaru. Aw yiw dëgg-dëgg ak jàmm ak tawféex mi ngi ci li ngeen tànnal, mi ngi ci leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànnal, te suñu borom tànnal leen ko, te man Sëriñ Tuubaa ma tànnal leen ko. Waaye nekkul ci li ngeen tànnal seen bopp. Li ngeen tànnal seen bopp bu ngeen ca demee du ngeen ca dajeeg li ngeen bëgg. Man faxala ma sha laqiya ma saa, koo xamante ne li la neex rek moom ngay def, da ngay dajeeg lu la naqari wala da ngay dajeeg lu la metti.
Loolu it nañ ci bàyyi xel baax a baax te xam ne liñ jàppee liberté dëgg-dëgg mooy nga tënku ci li nga xam ne ki nga xamante ni moo la bind, moo la sàkk. Lim jàpp ne loolu lim wala lim la diggal ne loolu ca ngay war a nekk, loolu nga nekk ca, loolu mooy ak liberté. Waaye bu ñu jàppee ne liberté mooy rek def lu la neex, wax lu la neex, loolu liberté. Loolu sànq sa bopp la goo xamante ni progressivement lay ñëwee ci yow, day ñëw ndànk-ndànk, mais nag doo ko yëg, doo ko yëgagun. Mi ngi mel ni rek xale bu jug jëm ci lu koy lor. Xale boobu boo ko téyee sax mën naa mu jooy, mën naa mu fettaxu, waaye li koy lor ci la jëm. Yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci lu la neex di ko def di ko wax, ci lu la lor ci nga jëm. Buñ la dëppee alhamdulilah, buñ la dëppatit, ndax sëñ bi waxoon na ko ne wax na am na mbooloo mu bëri, mbooloo mu takku mu jug jëm sa wara, te ku leen jotee tàbbi dana ci ànd ak ñoom tàbbi ca. Mooy wan ne kon xel wañ cay demee ak dogu gañ am ci yoon wañ jaar dafa doy waar ba nga xamante ni jéem nañ caa wëlbati sax day mujj doon na jafe-jafe boo xamante ni boo moytuwut mën nga caa tabende ak ñoom. Fi nga xamante ni foofu laay daanelee muy yoo xamante ni signé boobu mi ngi ko doon lancé léegi, muy ay question yu nga xamante ni war nañ koo laaj suñu bopp ñun ñëpp, muy ndax ñun ñi ngi dëkk Touba, ndax dañoo dëkk, ndax Touba lañ dëkk, ndax ñun ñi ngi ci dëkk nañ, sëñ bi dëkk na ak ñun, ndax sëñ bi dëkk na ak ñun. Nañ laaj suñu bopp question yooyu, ndax ñi ngi ci, ndax ay murid lañ. Ñetti question yooyu war nañ kenn ku ne war na di ko laaj boppam, ñu di ko laajante ba xam ñi nga foofu wala nekkuñ foofu, ndax Touba lañ dëkk, ndax ay murid lañ, ndax sëñ bi mi ngi dëkk ak ñun. Dafa mel ni ñi ngi noddu, ñi ngi wàcc foofu kàddu gi ba ci kanam incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax ci kàddu sëriñ Abo Fall moom sëriñ Modou Mbaye Fall, ci njabootu sëriñ Modou Mbaye Fall gépp la sëriñ Abo di ekkatee ay kàdduy cantam ci turu njabootu waa kër sëriñ Modou Mbaye Fall. Ki di ab xalifaam la sëriñ Abo di ekkatee ay kàdduy cantam di ko jëmale ci ki nga xam ne bii moo fi teew taxawaay fi taxawaayu Cheikh Mouhamadou Fadal, muy sëriñ Abo Mbàkke Baraka. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaan Yàlla may ko fan gu dëgg wér ba liggéey bii mu liggéey ci kër sëñ Fàllu sun boroom defal ko ci la kawe jortam. Sëñ Abo mu ngi koy sant bu baax ak njabootu sëriñ Modou May Fall gépp, di ci teg soxna Xadi Mbàkke moom sëriñ Fàllu, di ci teg it sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Fàllu, di ci teg sëriñ Abdou Fata moom sëriñ Fàllu, di ci teg sëriñ Murtala Mbàkke moom sëriñ Fàllu ak njabootu sëriñ Fàllu gépp, ak soxna Moomi Baax Baay ak soxna Maam Awa Mbàkke ak njabootu sëriñ Abdou Xaadir gépp,
Ak soxna moom baax soxna maam Awa njabootu sëñ Buso njabootu sëñ Thierno Bousso,
ak njabootu sëriñ Cerno Buso gépp, ak njabootu sëriñ Afia
sëriñ Afia ak moom sëñ Alaaji ak sëñ Jiili, ñoom ñëpp teew nañ.
ak sëriñ Allaaji ak sëriñ Jiili, ñoom ñëpp teew nañ.
Sëñ Cheikh Fall Thiès
Ñu ngi santit sëriñ Seex Faal Thiès ak sëriñ Seex Mbàkke Njaay ak Alpha Badiane ili sëñ Ilimaan Sekk tam ñu ngi koy sant, di sant sëriñ Xaadim Jum, di sant sëñ Moodu Seen, di sant sëñ Asan Caam Padoa Côte d'Ivoire ak waa Côte d'Ivoire gépp ak njabootam gépp,
Cheikh Mbacke Ndiaye, Alpha Badiane Elimane Seck, Xaadim Jum, Modou Sène ak Assane Thiam Côte d'Ivoire ak waa Côte d'Ivoire gépp ak njabootam ak Xaadim Jum
ak njabootu sëriñ Xaadim Jum Espagne, ak njabootu sëriñ Saaliw Gueye Italie,
Saliou Gueye Italie ak Modou Karang ak Bara Thiam ak Assane Bafay ak Xaadim Ndiaye ak njabootu Souleymane
ak Moodu Karangom ak Bada Caam, sëñ Asan Bafay ak Xaadim Njaay ak njabootu sëñ Elimaan Njaay, Souleymane Njaay ak ñoom ñëpp bàyyiwoon kenn.
Ndiaye, ñoom ñëpp rek bàyyi kenn. Daayira yi nag di sant daayira ak Mobile
Daayira yi nag ñu ngi sant waa daayira Aqul Mubin ci njiital soxna Kumba Seen.
ci njiital soxna Kumba Ba Seen, waaw, ak daayira Fulku Maçon
Mu ngi santit daayira Fulku Maxfuus, Fulkul Maxfuus Masoon, waaw, daayira Fulku Masoon ñu ngi leen sant ci njiitu sëriñ Bàcc Silla ak ñi mu àndal ñëpp.
maçon waaw, ci njiital seen bàcc Sida ak ñi mu àndal ñëpp, ak daayira Salaamu
Di sant daayira Salaamulaahi ci njiital sëriñ Moodu Mbuub Ak sëriñ Mbàkke ak Sanga Mbub ak ñin àndal ñëpp.
ci njiital sëñ Modou Mbuub ak sëñ Mbàkke ak Sang Mbuub ak ñooñu àndal ñëpp. Xam naa jotaay bi sax dama waxoon ren duñ ko def, maam dañuy liggéey rek, buñ pare ñu ñaanalante,
Nee na xam na ne jataay bi dane woon sax ren duñ ko def, ndax dañuy liggéey rek, buñ pare ñu leeralante, ñu ñaalante, ñëpp ñibbi.
ñoon ñaanalante ñëpp ñu waaye li ma koy wax mooy daayira di wax mag ñi la ma leen waxoon laa leen wax.
Waaye day wax waa daayira bi, di wax mag ñi lam leen waxoon leen di waxaat,
Man moom da ngeen maa sas,
ndax moom nee da ngeen koo sas, ndax def lu baax nee na yomb na, waaye sax ca moo jafe.
ndax dama ne def lu baax yomb na, waaye sax caa jafe. Yéen nag yéen ngi sax ci lu baax, wóor na leen ne ko sax ci lu baax du man maa ko wax de, Yàllaa ko wax.
Yéen nag yéen a ngi sax ci lu baax, wóor na ne ko sax ci lu baax, du moom moo ko wax de, Yàllaa ko wax.
Ku jëf lu baax Yàlla du ko sànk, force moo fay la.
Ku jëf lu baax Yàlla du ko sànk, force mu fay la.
Kon nag Yàlla na leen Yàlla li ma leen daa wax itam, seen njaboot ga muy tuut tànk yi, muy ñu ne ci kër yi, ñu ne ci àll bi, ñoom ñëpp li ngeen bëgg ci ñoom Yàlla ngeen ko am.
Kon yàlla na leen Yàlla fay. Lim leen daan wax tamit, seen njaboot gi muy tut tànk yi, ñoo dañoo ne ci kër gi wala ci àll bi, ñoom ñëpp li ngeen bëgg ci ñoom Yàlla na ngeen ko am.
Ndax man de ñaan laa am, ñaan laa doon, te doon wuñ ko ndànk.
Ndax moom nee na ñaan la am, ñaan la donn te donnu ko ndànk.
Ndax Cheikh Modou Fadal men lépp lu ñu wax ci wilaaya ak xarbaax ci yoonu murit moo ko doon, kenn fekk ko ci.
Ndax Cheikh Mouhamadou Fadal men lépp lu wax ci wilaaya ak xar baax ci yoonu murit moo ko donn, kenn fekk ko ci.
Waaye loolee la muy baax lépp ñun ñi la ko àndal.
Waaye loolu la muy baax lépp ñoom ñii la ko àndal.
Amul ku nekk kër Sëñ Fallu ci wilaaya wala karaama ëpp lu ñu ko.
Amul ku nekk Sëñ Fàllu ci wilaaya wala kiraama te ëpp leen te ñoom nga ëpp leen ko ci.
Li ñu ko ku la ko wax waxul dëgg, ko wax ci rajo laa ko wax.
Ku la ko wax rek nee na waxut lu am, te moom ci rajo la ko wax.
Sëñ Fallu lu mu am am nañu ko, ñun lu ñu am Sëñ Fallu am na ko.
Sëñ Fàllu lu mu am am nañ ko, luñ am Sëñ Fàllu am na ko.
Moo tax Sëñ Fallu rek.
Moo tax Sëñ Fàllu rek.
Kon nag maa ngi leen di gën a sant bu baax yéen dëkkandoo yëpp.
Kon nag mu ngi leen di gën a sant bu baax ngeen dëkkandoo yépp.
Gis nga tey jii rek
Gis nga tey jii
maanaam damay bañ sax ndax rajo ñu bari dañuy ragal rajo, waaye jërul ragal rajo. Boo defee lu baax ñu wax ko,
nee na ku def lu baax ñu wax kon jarul ragal rajo.
loolu day tax ñu ko dégg ñëpp dañ lay ñaanal.
Loolu day tax ñi ko dégg ñépp ñaanal la.
Soxna Anta Mbeng mi nga xam ne mi ngi dëkk fii itam, moom it bagaan gu murita la def, bagaan gu murita la def, wa andi ko ba mu murita lool, muy saf suukar.
Soxna Anta Mbeng mi dëkk fii ci koñ bi daa defar bagaan gu murite, andi ko ba mu murite muy lu saf suukar.
Loolu itam daa am lu bëgg lu baax rek, kon danga ko am.
Loolee daam lu mu bëgg lu baax kon dina ko am.
Màggal gii nii maanaam ñi nekkoon njaareem ñoom it daa def yu murite yu saf suukar, yu saf suukar, ñoom itam daa am luñ bëgg rek.
Magal gii ñi nekkoon njaareem ñoom ñu daan def yu murite yu saf suukar, ñoom itam daa am luñ bëgg.
Soxnaa si Moodu Seen moo fi nekk.
Soxnaas Moodu Seen moo ci ne.
Kon li ngeen bëgg na ngeen ko am.
Kon li ngeen bëgg Yàlla na ngeen ko am.
Waaw, waa Mbàkke ñii mooy li saf suukar leen ci ndox mi, ñoom itam lañ bëgg nañ ko am.
Waa Mbàkke yii ñoom tam lu saf suukar yi ñu fi indi, ñoom itam liñ bëgg di ngeen ko am.
Te foofu dafa yéeme, ndax Assane Thiam mi ñu waxoon léegi nagu màggal ba màggal gi sosoo la ko sosoo ren la 10 at ci màggal.
Ndax foofu dafa yéeme. Ndax Assane Thiam min waxoon léegi nagu màggal bi ba màggal gi soo ba léegi la ko sosoo, ren la 10 at ci màggal gi.
Te ni mu koy defee noonu lay rakkam mi ne Sénégal di andi li saf suukar.
Te ni mu koy defee noonu la rakk mi nekk Sénégal di indi la saf suukar.
Modou Sène lépp lu jëm ci média bi ñuy def bi ji ñii ngeen di jël nii moom Modou moo koy fay.
Moodu Seen lépp lu jëm ci média bi ñii ngeen di jël ñii moom Moodu moom moo koy fay.
Ay rakkam ak njaboot ñoom ñooy defar beñe bi.
Ay rakkam ak njabootam ñoo defar beñe bi.
Ren jii la soxna Anta fekk si leen moom it di defar beñe bi.
Ren jii la soxna Anta fekk si leen ci moom di defar beñe bi.
Kon nit boo nekkee ci lu baax ba sax ca, kenn mënta tee nga am lu baax.
Kon nit boo nekkee ci lu baax ba sax ca, kenn mënta tee nga am lu baax.
Du boo faa lay joxe de, Yàlla dafa waat na laa yuddihu ajran amalan muhsinin.
Nee du Abo Fall moo joxe de. Yàlla dafa waat ne laa yuddihu ajaran amalan moo seneen.
Du ma sànq mukk sànq waaw, du sànq mukk li mu war a fayee kiy jëf jëf ju baax.
Du sant mukk sànk, du sànk mukk lim war a fayee kiy jëf jëf ju baax.
Kon sens contraire baax na, boo jëfee lu baaxut dara koy fay, moom du gàddu bor.
Kon sens contraire, boo jëfee lu baaxul dan la koy fay, du gàddu bor.
Xam nga dañ naan sëñ Fallu ñëmoot bor daa am fay,
Dan naan sëñ Fall ñëwut bor ndax daa am fay, waaye Yàlla moom ñëwut bor daa am fay.
waaye Yàlla moom ñëmoot bor daa am fay. Boo jëfee lu baax mu fay la, boo jëfee lu bon mu fay la.
Boo jëfee lu baax mu fay la, boo jëfee lu bon mu fay la.
Man nag la ma doon wax démb, sëñ Cheikh it ñoo ngi lay siyaar bu baax, moom mooy chef de quartier bi.
Moom la leen waxoon démb, sëñ Cheikh nee na ñu lay siyaar baax, nee na yow yaay chef de quartier bi.
Màggal gi bañ koy doog a sos ci début ba, moom mi booba man xaw ma leen, moo ma andil Aatu Jaañ ja mu sekk mu nekk jànkatu xasida, ñoom ñëpp ñu ñëw.
Magal bañ koy soog a sos ca début ba, moom mii boobu moom xamu leen, moo ko indil Aatu Jaañ, Aatu Ja, mu nekk jànkaru xasida, ñoom ñëpp ngeen ñëw.
Bi ñu demee ba ñëpp ñëw, mu dajale mag ñi ndaw ñëpp di Bi ñu demee ba jamono nit ñi ñëw na mën naa jox nag ndaw ñi, maanaam mag ñi noppalu, ci la màggal gi soppi.
Bi ngeen demee ba ñëpp ñëw, mu dajale mag ñeeg ndaw ñi. Bi nee ba jamono nit ñi ñëw nañu naa jox ndaw ñi, mag ñi noppalu, ci la magal gi suppeeku.
Waaye moom mi la ma ko waxoon rek moo nekkoon jëwriñ ji.
Waaye moom mii lam ko waxoon rek moo nekkoon jëwriñ ji.
Waaye li tax mu soppi moom xam na ko, ndax moom xam na ne wóor na ko ne sëñ Abo fu mu teg loxoom du ko teggi, su kooko baaxee day ànd ak moom, su kooko baaxul day ànd ak moom.
Waaye tam mu suppeeku moom xam na ko, ndax moom xam na ne wóor na ko ne sëñ Abo fu mu teg loxoom du ko teggi. Su kooko baaxee day ànd ak moom, su kooko baaxul day ànd ak moom.
Ndax wóor na ko ne moom xamut baax na, kon xamut baaxut.
Ndax wóor na ko ne moom xamul baax na, xamul baaxul.
Kon nag ku ma àndal day sax, waa day sax.
Kon nag ku mu àndal day baax, day sax.
Waaw, loolu itam ngeen góorgóorlu, ndax koñ bi ni ngeen mel fii waxoon naa ko nee naa ko ndindi ni muy rëy lépp sama maam lañ ko jox de, Abdou Xayta, sëñ Fallu ko jox ba
Loolee itam ngeen góorgóorlu, ndax koñ bi ni ngeen fi mel waxoon na la ko. Nee na ko Ndindi li muy rëy lépp sa maamam lañ ko jox, Abdou Xayta, sëñ Fallu ko jox.
Ba fii ñu wax ak yow kenn dindiwu ko.
Fii ñuy wax ak yow kenn dindiwu ko. Ba fii ñuy wax ak yéen lépp lu jëm ci administration tey jii may wax ak yéen, bu ma soxla woon dëkk bi damay dem ci sëñ Abo ko jox ma dëkk.
Ba fii ñu wax ak yéen lépp lu jëm ci administration fii tey ji mu wax ak yéen lu mu soxla woon dëkk bi day dem ci Abo ne ko jox ma dëkk bi.
Kon ñoom ñii Yàlla féetale boor boobu ngeen di liggéey, yéen chef de village yëpp waxoon naa leen ko, du ma noppi di leen ko wax.
Kon yéen ñi Yàlla féetale boor bii, yéen chef de village yëpp waxoon na leen ko, lu noppi di leen ko wax.
Sama bët bii, sama nopp bii, maa ngi ko teg ci Ndindi, ndax ndigal la sëñ Fallu téeméeri xel xalaatuñu di ko sànq, te Ndindi lañ am,
Bëtam bii, noppam bii mu ngi ko teg ci Ndindi. Ndax ndigalu Sëriñ Fàllu fii ak téeméeri xel xalaatoon ñu ko sànk. Te ndimbal lañ, Ndindi lañ am, Ndindi lañ am.
Ndindi lañ am. Maam te yaakaar na bañ nekk ci armeel ya, bañ nekk ci armeel bi sama yaay jooju wàcce liggéey te sëñ Afe di seere ne la sëñ Fallu dafa jël njaboot gi téyel boppam, jël njaboot gi jox sëñ Modou May, jël njaboot gi jox mbusoobe yi.
Yaakaar na ba ñu nekk ci armeel bi yaayam jooju wàccee liggéey, sëñ Afe de seere ne la sëñ Fàllu dafa jël njaboot gi jël teel ko boppam, jël njaboot gi jox sëñ Modou May, jël njaboot gi jox Mbusoobe yi.
Ndax ñun suñu lépp sëñ Fallu moomu ñu suñu bopp dara.
Kon moom léppam sëñ Fàllu la, moomuñ seen bopp dara.
Ku fi def lu baax fii sëñ Fallu lay fay, ku fi def lu bon fii sëñ Fallu lay fay.
Ku fi def lu baax fii sëñ Fàllu mooy fay, ku fi def lu bon fii sëñ Fàllooy fay.
Neex naqar la nag li ma leen di tooñee rek di ko wax waa Paaleen, waa Paaleen yi da ngeen a tàng, waaye maa leen gën a tàng, waaye nañ soppi tàngoor te xam ne àdduna loo tàng-tàng jant la gën a tàng, jant day so.
Neex naqari la nag. Ni mu leen di tooñee nag ne leen waa Paaleen yi da ngeen a tàng waaye moo leen gën a tàng, waaye suppi tàngaay bi te xam ne àdduna loo tàng-tàng jant la gën a tàng te jant day so. Est-ce que
Léegi nag mënu ma leen fay yéen waa Tawfekh,
léegi nag mun leen a fay yéen waa Tawfekh,
xanaa di leen jéggalu, ndax man wóor na ma ne ni ngeen bëgg ma mel mu mel melu ma ni, ndax bu ma ne meloon boo moytuwut ñu bari dañuy ñàkk seen kër, te loolu baaxut.
xanaa di leen jéggalu ndax moom wóor na ko ne ni ngeen bëgg moom mu mel ni mu mel ni melut noonu. Ndax bu ni meloon boo moytuwut ñu bari nañ ñàkk seeni kër te loolu baaxut.
Maam nii ma mel nii moo leen arrangé, daa tàng ba ne jër, naqari deret ba nit ñi ñenn ñi di ñëw ñenn ñi di daw, looloo baaxal.
Nii mu mel nii moo leen arrangé. Daa tàng ba ne jër, naqare deret ba ñenn ñi di ñëw ñenn ñi di daw, looloo baax.
Waaye bu seddoon guy rek sëriñ su bari mën nañoo ñàkk taalibe, te loolu ñi ma xam dëgg xam nañ ko.
Waaye buñ seetoon guy rek sëriñ su bari mën nañu ñàkk taalibe te loolu ñi ko xam dëgg xam nañ loolu.
Réew yi ma dem yëpp gis nga ñi ngeen di lim ñëpp, li tax ñu defar màggal ba ci kii da wax nii mat na ci seere.
Réew yi mu dem yépp gis nga ñi ngeen di lim ñii ñi tax ñu defar magal gi ba ci kii di wax nii mat na ci seede.
Man bu ma defee fu ma war a bàkkoo day bàkku, waaye fii moom du ma gën a suufee, gën a doon ab donga, gën a xeebu, gën a mel na ko doxee di loola laa taamu.
Bu demee fu mu war a bàkkoo day bàkkoo, waaye fii moom lu mu gën a suufee gën a doon ab dongo, gën a xeebu, gën a mel ni ko doyee di noonu la taamu.
Ndax dëgg sëñ Fallu fi ne te dañ koy defar waaye duñ ko yàq, te ñun dong ñoo am sañ-sañ.
Ndax liggéey Sëñ Falloo fi ne te dañ koy defar waaye duñ ko yàq. Te ñun dong ñoo am sañ-sañ bi.
Sëñ Fallu teg ñu dikk teggee, te bu ñu tegee sëñ Fallu du teggee, te loolu moom waxoon na ko, sëñ Fallu waxoon na ko, ne woon bu sëñ Tuubaa tegee mën na maa teggee, waaye su ma tegee sëñ Tuubaa du teggi.
Sëñ Fallu teg ñu dikki teggi, te buñ tegee sëñ Fall du teggi. Te loolu sëñ Fallu waxoon na ko, newoon na bu sëñ Tuubaa tegee man na maa teggi, waaye su ma tegee sëñ Tuubaa du ko teggi.
Ndax lan?
Ndax lan?
Ndigal.
Ndigal.
Ndax ab tegam moo ko moom, te ab sampam moo ko moom.
Ndax ab tegam moo ko moom te ab sampam moo ko moom.
Kon fii fi Tuubaa
Kon fii fi Tuubaa ngeen gën a góorgóorlu.
ngeen gën a góorgóorlu. Xam naa boo moytu sax mën naa la ko kon rek dafa la ko benn
Xam na ne boo muytuwul sax mën na koo konneel defal leen ko benn discours.
Yàlla dafa dogal seen waaji
Yàlla dafa dogal seen waa ji
maanaam mu nekk nit ku suufe ci yéen,
mu nekk nit ku suufee ci yéen,
waaye adduna sépp international bépp ba fii ñu wax ak yéen ñu bari moom la ñu déglu.
waaye àdduna sépp international bépp ba fii ñuy wax ak yéen ñu baree bari moom la ñuy déglu.
Te xam naa loolu sax bëggu moon muy teeñ ci feeñ dama bëgg doon donga daara bu xeebu fii rek.
Te xam na ne loolu sax bëggutoon muy feeñ ci wàllu média, daa bëgg a doon rek am ndongo daara bu xeebu fii rek.
Léegi ngeen may ñu tuuti rek ñu waxtaan ak waa bitim réew.
Léegi ngeen may ñu tuuti rek ñu waxtaan ak waa bitim réew.
Maanaam ñetti mbir moo fi am.
Maanaam ñetti mbir moo fi am.
Ñun ay donga daara lañ,
Ñun ay ndongo daara lañ, Sëriñ Tuubaa lañu yaakaar.
Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar. Li ñu dund lu waay mën a am nangul nañ la, waaye am sëñ Tuubaa moo ñu gën a lépp.
Li ñu dund lu waay mën a am nangul nañ la ko, waaye am Sëriñ Tuubaa moo ñu gënal lépp.
Kon di wax waa Tuubaa
Kon day wax waa Tuubaa
na ngeen ma baal, ndax bu li may wax nii balaa ma ko tàmbali sax maa ngi ñaan Seexul Xaadim mu teel ma sama làmmañ ak sama xel, na effacé li ci nepp lépp ba lu ma war a wax na ko sëñ Tuubaa wax loo.
na ngeen ko baal, ndax lii muy wax nii bala mu koo tàmbali sax mu ngi ñaan Sëriñ Tuubaa mu teel ko làmmiñam ak sama xel na effacé li ci nekk lépp ba lu mu war a wax na ko Sëñ Tuubaa wax loo.
Waaw, léegi Tuubaa gii dama fee gis loo xam ne ci ñëpp la nag.
Léegi Tuubaa gii dafay gis loo xam ne ci ñépp la nag.
Boo demee ci doomu sëriñ si, boo demee ci taalibe yi, dafa mel ni dañoo war sëriñ Tuubaa.
Boo demee ci doomu sëriñ si, boo demee ci taalibe yi, dafa mel ne dañoo wor Sëriñ Tuubaa.
Ndax bu ñu demee ba Tuubaa gii dëkk ak sëñ Tuubaa mii, moom Tuubaa gii bàyyi sunu lépp, sëriñ Tuubaa jël ñu ci ndey jaxasuñoo ak moom, jël ñu ci bàyyi jaxasuñoo ak moom, jël ñu ci suufam bàyyee ñu ko, ñu dikk ci dëkkam bii nekk wuñ fi dara, suñu yitee bopp war sëriñ Tuubaa.
Ndax buñ demee ba Tuubaa gii dëkk Sëñ Tuubaa mii moom Tuubaa mii bàyyi sunu lépp, Sëriñ Tuubaa jël ñu ci ndey jaxase ñoo ak moom, jël ñu ci baay jaxase ñoo ak moom, jël ñu ci suufam bàyyee ñu ko, ñu dëkk ci dëkkam bii nekkewuñ fi dara luy suñu tee bopp wor Sëriñ Tuubaa la.
Rawatina ñi yëngu ci wàllu politique, nañu gore.
Rawatina ñiy yëngu ci wàllum politique, nañu gore.
Fii.
Fii.
Benn politicien.
Benn politicien.
Ak koo mën a doon.
Ak koo mën a doon.
Koo mën a àndal.
Ak koo mën a àndal.
Mënoo fi am dara.
Munoo fi am dara.
Boo bëgg Sëñ Tuubaa.
Ba bëgg Sëñ Tuubaa.
Nag ñun ay nit lañ nag.
Ndax ñun ay nit lañ.
Lan mooy tax Sëñ Tuubaa li mu ñu defal?
Lan moo tax Sëñ Tuubaa li mu ñu defal?
Ñun mënuñoo xool suñu bët.
Ñun mun ñoo xool suñu bët.
Ñun duñu xool suñu nopp.
Duñu xool suñu nopp.
Ñu toog rek.
Ñu toog rek.
Nekk ci dëkk bi.
Nekk ci dëkk bi.
Li naqari Sëñ Tuubaa ñu di ko def.
Li naqari Sëñ Tuubaa ñu di ko def.
Mboolem ko mën a doon maa ko wax de.
Mboolem ku mën a doon.
Yaa xam sëti Sëriñ Tuubaa ngi ci dara.
Nee na moo ko wax.
Yaa xam sëti Sëriñ Tuubaa ngi ci ruu.
Nee na moo xam sër Sëñ Tuubaa nga ci deret. Moo xam sër Sëñ Tuubaa nga ci ruu.
Boo fi defee lu bon, Sëñ Tuubaa dina la fay lu bon.
Boo fi defee lu bon, Sëriñ Tuubaa na la fay lu bon.
Ndax mbir mi dafa bëgg ëpp.
Ndax mbir mi daa bëgg a ëpp.
Dafa bëgg ëpp.
Dafa bëgg a ëpp.
Yéen Sëriñ Tuubaa ni mu daj ci géej.
Sëriñ Tuubaa li mu daj ci géej gi.
Coono bu mu so jënd mu def.
Coono bu ne mu daj ko.
Xoolal Sénégal ni mu réyee.
Xoolal Sénégal ni mu réyee.
Suuf su rëy.
Suuf su rëy.
Jox leen.
Jox leen.
Organiser leen ba ngeen am
Organiser leen ba ngeen am njëg.
Adduna sépp dañ ci naw.
Àdduna sépp.
Xalifa général de Mouride.
Xalifa général de Mouride.
Su waxee.
Su waxee.
Ñëpp ànd ca li mu wax.
Ñëpp ànd ci li mu wax.
Loolu miracle la.
Loolu miracle la.
Duñ ñun dong ñoo am mat ci
Du ñoom dong ñoo am loolu.
Sëriñ Tuubaa moo ñu dimbale loolu.
Sëriñ Tuubaa moo ñu dimbale loolu.
Mbooloo moo amul njiit baaxul.
Loolu mboole moo amul njiit baaxul.
Mbooloo moo amul njiit. Yal nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Njukkal leen Sëñ Muntaxa.
Njukkal leen Sëriñ Muntaxa.
Warmaal leen Sëñ Muntaxa.
Warmaal leen Sëriñ Muntaxa.
Gore leen.
Gore leen.
Politique bi ngeen topp.
Politique bii ngeen topp.
Alkande rek la leen di Maa leen dàq politique fop.
Alkane képp leen di indil. Moo leen dàq politique fop.
Maa leen ëpp xam-xam fop.
Ëpp leen xam-xam fop.
Gën leen xam lépp.
Gën leen a xam lépp.
Te soxla ma ci dara.
Te soxlu ci dara.
Ngir lan?
Ngir lan?
Warmaal Sëñ Tuubaa.
Wormaal Sëriñ Tuubaa.
Ndax mënoo wax ne sama kilifa gi bëgg lii.
Ndax munoo wax ne sama kilifa gii mu ngi bëgg lii.
Yow nga lank bañ ko bëgg.
Yow nga lank bañ koo bëgg.
Mais yow warkat nga.
Kon yow workat nga.
Alkane nga.
Alkande nga.
Wëlbatiku leen.
Walbatiku leen.
Wa sakir fii na secret fi inna secret tanfa'ul mu'minin.
Wa sàkkari fa inna sikra tanfaxal mu'minin.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di woo mbooleem ñi nga xam ne nag doomi africain yi la, muy góor muy jigéen, yaa xam nga nekk université, yaa xam nga nekk doomu daara. Dañu leen di ñaan yéen ñëpp, moo xam homme politique nga, moo xam doomu baykat nga wala doomu sàmmkat. Adduna bi dafa toll foo xam ne dañu leen di wax ne yéen africain yëpp yëpp yëpp, maa ngi rafetlu seen taxawaay ci nii ngeen jóge taxaw ngir jàkkaarloo ak colonisateur bi de France. Ndax France ci boppam lu dal sunu réew Afrique yi moom mooma. Loolu nag laa leen di ñaan yéen doomi africain yëpp, fexe leen ngeen jàkkaarloo ak France ba noteel gi mu notoon sunu réew yi ngeen jàmmarloo ak moom ba nga xam ne loolu dana deñ. Lépp lu mu fi mën a def ci lu bon na France taxaw fay ko, mu neex ko mu naqari ko, wala mu taxaw jéggulu àdduna bi. Di wax itam waa réew mi ñi nga xam ne da ngeen di yëngu ci politique, yéen ñëpp bu ngeen bëggee seen politique am doole, Afrique benn problème la am muy France. Colonisateur yëpp ci àdduna bi, France mooy colonisateur bi gën a bon, moo gën a bon ci àdduna bi. Ndax boo demee anglophone réew yaa nga ànd am jàmm, lépp ña ci jàmm. Boo demee ci allemand yi am nañ jàmm, boo demee ci Turquie am nañ jàmm, boo demee ci espagnol yi am nañ jàmm. Waaye France mooy noonu Serigne Touba bi gënoon a bon. Serigne Touba moo ko toroxal ba mu génn Afrique. Comme Serigne Touba toroxal na ko ba mu génn Afrique, yéen ndaw ñi ndéem da ngeen ànd ak man ci liggéey ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi bitim réew, damaa wax jàkkaarloo leen ak France, ngeen xeex ak France, na France jóge fi, na fi jóge, na fi jóge, na fi jóge. Waxuma naan France dagaas, da ngeen koy jëf, da ngeen koy wax. Politicien bu ngeen mën a àndal ci nga xam ne dafay liggéey, taxaw leen France bàyyee ñu sunu alal ji. Ñàkku leen dara yéen africains yi, am ngeen lépp, am leen jom, am leen ngor. Ndax xool leen gone yi li ñuy dee ci biir géej gi. Bu ngeen demee Europe te mbedd yi ci sedd bi gone yi dañuy fanaan foofu. Maanaam tubaab bi nii leen leen di romb, da nga yor xale bu ndaw, maanaam bëgg a romb ab tubaab, tubaab yor doomam, làq doomam, yow sa doom mu ne da koy jël, nga xam ne da ngay mer ndax dafay seexlu yow nga laal doomam, te moom dafay dikk na day laal sa doom. Bu dikkee naan la damaa bëgg Afrique, damaa bëgg Afrique. Loolu dañoo bëgg mu dakk. Afrique dañoo soxla ñu nekk ci développement, ñu am liñ bëgg am lépp, bañ a demati fenn. Xam naa njiitu réew mi nag tey moom am na sax waxtaan bu njëkk a def, waaye yaakaar naa boobu mooy gën a complet. Waaye man day mësuma taxaw fii lu daa wax la may wax te kenn du ko weddi. Fii laa daa wax ne bu ngeen tuubut li ngeen nekk dana metti ci yéen. Tey nag dafa ñëw di la xelal, man naa am dana agsi ci yow wala du agsi.
Sénégal daal ñun ñi ñëpp dañoo bëgg jàmm, te jàmm ñaar moo koy def, maanaam ku lay xelal lu baax nga di ko topp, wala nga bëgg lu baax. Yow nag ñëpp xam nañu ne ci li ñu gis, ci li ëpp ci nit ñi, nit ku baax nga, nit ku bëgg lu baax nga. Waaye dafa am ay doomu sëriñ soo xam ne ñoom ñoo bon, ñoom ñoo bon. Doomi sëriñ si nga xam ne dañuy dikk da lay digal naa la na nga am fulla, na nga am fit, loolu baaxut. Ndax Yàlla kattanam dafa rëy, te Yàlla dafa jël ci kattanam gi joxalam. Moytul doomu sëriñ si di la dugal, amal fulla, amal fit, defal lii, defal laa. Wallaahi laasim, ñooñu bu fekkoo dégg nañ Alxuraan duñu ko def, ndax Alxuraan dafa wax lu leer, yonente yépp ci la ñu xamee Yàlla, te yërmande leen leen wax. Kon boo nekkee buur, waxuma la sax nga nekk buur président, mais masalan chef de quartier rek da ngaa war a nekk yërmande. Boo nekkee borom kër da ngaa war a am yërmande, ndax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Idrissa Seck loolu laa ko waxoon, wàññil si lii ngay def, nit ñi nga jóg, ku jóg nga tëj, ku jóg ñu yàq deram, ku jóg ñu ŋàññi ko. Wallahi asim, benn réew de mën na faa nekk mu jariñ ko, waaye Tuuba Sénégal gii doo jàll. Ndax Sénégal duñ toog nag di seetaan ngeen di ko yàq, duñ ko seetaan. Waxoon naa ko, xam naa yeneen wakaal ñoom dañu ko andi, waaye bii daal dama lay ñaan ubbil sa nopp, xoolal sa bët, moytul ñii lay conseil naan amal fit, amal fit, baaxuñu de. Te xam nga ne réew mi dafa nañ loolu lu ne, wàccoon nañu ak yow. Sëriñ sëpp la gërëm, réew dëkk kilifa dina boo dem sant na la, mag moo dem sant na la, mais nga xool chaque jour nga gën di dellu ginnaaw, chaque jour nga gën di dellu ginnaaw, loolu mënta nekk. Laa jël sëriñ si, kenn mooy def lu baax te doo am lu baax, amul. Góorgóorlu loolu nga changé, jàppalante, laabirante, xam ne àdduna bii ñu nekk nii, loo def ci lu baax da nga ci jot, loo def ci safaan da nga ci jot. Loolu laa waxoon, dañu la ko ñaan. Léegi nag nu ma ko faral di waxee sax, xam naa ne politique moom pour mu leer lii, man dootuma digal kenn politique, dootuma digal ñu woteel kenn, loolu itam pour mu leer. Man daal maa ngi ci Sëñ Tuubaa di am lu dul Sëñ Tuubaa sama yoon nekku ci. Léegi nag lu ci juumit maa ngi leen koy jégalu, di leen wax wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, wallahu ala ma naqulun wakiilun.
Jërëjëfati Sëriñ Abo. Gannaaw boo santee mbokk yi, sant daayira yi, sant dëkkandoo yi, yaakaar naa ne ñu nit war na noo jooyal sunuy kàdduy ceede mu jugee ci fannu bàyyeekoo ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ndax mën nañ ne Mbuur lañu bàyyeekoo ñëw tey ci bis bi, te ban fay bàyyeekoo jant bi génn na bam xaw a naaj. Waaye nit koo xamul noo koy def nam la defa tax. Ndax yéen waa Tawfekh kat am ngeen ndimbal, am ngeen sens, ndax baatab Tawfekh dafa bari lu mën a jariñ doomu aadama. Ndax kuy ñaan ku nekk la ngay ñaan mooy tawféex, Yàlla ma Yàlla defal tawféex. Kon su leen Yàlla dimbalee ngeen dëkk taw quartier bu ñuy wax Tawféex, Yàlla dimbali leen boole leen ak jëmm ju mel ne Sëñ Abo Fall mii, yaakaar naa tawféex mënta gën a weesu loolu. Ndax ñun ñu dawee Mbuur ba fii, yaakaar naa ne suñ gisutoon ci moom lu ñu jaral jug duñ jug. Ñama yebal ma ñëwit ña nga ba bitim réew, wallaay la azim, su leen suñ gisutoon ci moom mii luñ jaral ñu yebal ñu ñëw, kon nun duñu ñëw. Kon ngar la yéen waa Tawféex, ñu ngi leen di seedeel jëmm ju baax a ngi nii toog, jëmm ju ragal Yàlla ngi nii toog, jëmm ju maandoo ngi nii toog. Te leen lu ci nekk su ma koy wax mën naa cee duut baaraam ne leen lii moo tax ma di ko wax. Ndax ragal Yàlla mënta weesu day jóge fii Touba ñëw Mbuur, mu ko bëggee dalal sama kër naa ma déedéet, yóbbu ma fu kenn newut, day génn sama kër ba fa sama njaboot, ma yóbbu ko ci génn kër gu ni kenn nekkut. Xam loolu ragal Yàllaa tax. Ba ca topp danaan ma bul ma toggal xéewal di ma indil, bàyyil ma jaar ci bikit bi jënd biscuit ak meew. Yaakaar naa kon loolu ragal Yàlla tax mu koy def. Ñaar su fa nekkee kër gi du nangu làmp yi tàkk, da koy fay, ndax nee na yàq baaxut. Kon kooka ko maandu la, ndax su ko newoon kër gi ma indi lépp a ngi fi, kon naay taal ndax fayuma ko, waaye day fay làmp yi di wàññi ndax nee na yàq baaxut. Kon kooku ku maandu la, ku ragal Yàlla la. Te yooyu bu ko Yàlla defee ci yow, ña nga nekkal war nañ koo xam, war nañ laa fonk, war nañ laa téye ngir jëmmi Yàlla. Ndax balaa waa àll bee jariñu ci moom, te yéen ñi dëkk ak moom jariñu leen ci moom, li tax du ngeen jëriñ ci moom mooy ñàkk koo xam.
Te suñ kàddu yi ñuy wax, li ñuy wax nii neexu ko, ndax ba suñoon duñ wax mooy kan. Waaye wóor na Sëriñ Tuubaa de, billaahi wallaahi taalaahi, tey su ma doon raam sax man dinaa ñëw. Bi may ñëw tey xëyee Mbuur di ñëw, paas bu mat paas yoruma ko, jaayante laa ak Sëriñ Tuubaa ngir teew ci bis bi. Yàlla dimbali ma wàcc garage, jël oto 100 francs wàcc ancien garage, taximan bi moom andi. Benn taximan laa ñi ko waxaale mooy ma 500 laa lay yóbboo. May dox ne taxi laa bëgg, benn paane ko daam, man sama waajur daam la tudd. Ma ne ah kon de am naa sens, moo foo jëm, ma ko taw féex mu lëng ma mel ne ku ma xam. Taximan Touba di liggéey wutu xaalis, yóbbu nit fenn toog fa di ko xaar nii, te nee na fii ba minuit boo bëggee ma toog, kon du lu ma ko fay. Kon jaayante gu ma jaayante ak Sëñ Tuubaa, jaayante ak Sëñ Abo Fall mii ngir kóllëre gi ñu Yàlla boole ngir ma ñëw ci bisam bi, moo tax Sëñ Tuubaa fayee ma loolu. Nit la mu ngi toog, oto baa ngi fii gaare, essence la ci sol sulu cim ndox. Kon nag loolu dama leen woon ne jaayante moo tax ma man loolu, waaye du am-am du man-man, waaye jëmm ju sell ngi ni toog, wóor na Seexul Xaddim. Su ngeen ko jàppee jàpp ko sell, su ngeen ko jàpput ñàkk ngeen a jàpp ko sell. Ku baax a ngi nii toog, ku goree ngi nii toog, kuy defar doomu aadama te Yàlla rek taxam ngi toog, ku dëggoo ngi nii toog aussi. Dafa dëggu te ku ragal Yàlla la. Ba njëkkee xamante man ak moom, moom fàttewu ko, man fàttewuma ko, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Ñuy dox di dox ba jamonoy dox ba fi mu toll nii, wóor na Sëñ Tuubaa tey su ma koon sëñ bi kañ def fanaane Mbuur mu topp ma, man mii su ma toog sama kër gi weer ma toog fi. Kon Sëñ Tuubaa ma booleeg moom waxtu wi laa ne seede ni leen yéen waa Tawfeex am ngeen tawfeex joo xam ne bu ngeen ko jàppee billaahi wallaahi taala ku yokkut ku ne ci yéen, ci yéen la. Na ngeen ko ñemee, deen ko wax seeni soxla ba pare di ko poñe nag mu leen koy defal, ndax am ci moom ñaan yombul, waaye ku ko poñee ngir jëmi Sëñ Tuubaa mu xam ne yow mii ndaw nga loo xam ne bi Sëñ Tuubaa rek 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 moom nga dëgmal, loo amul ci moom ci yow la. Ndax man de woon si li may am ci moom ab ay xaalis mayuma ko, du ma ko jox ñaar dërëm, te lu bëgg ci moom am ko. Loolu nag du sama njàmbaar, ndimbalu Sëñ Tuubaa la lu mu gis ci man, waaye du sama njàmbaar, du sama lenn. Kon nag maa ngi ñaan yéen ñëpp ngeen bokk ñaal ko Yàlla may ko fan gudd, may ko wér, ba engagement yi mu jëlal Sëñ Tuubaa sunu borom Yàlla may ko fan mu ko defee ci barke Seexul Xaddim, may ko it wér gu mu ko defee ci barke Sëñ Tuubaa. Ndax ku bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa la, ku nangoo liggéeyal Sëñ Tuubaa la, comme fut liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Loolu nag bu la ko suñu borom defalee, ña nga séqal na ni julli la ñaal Yàlla, Yàlla may la fanu gudd, may la wér, ba li nga bëgg su borom defal la ko, te Yàlla musal ko ci noonu islaam yi. Ndax képp ku jug di défendre islam jamono jiñ toll nii, noonu ñu ngi jug di fexe ci yow luñ mën ak luñ mënul. Noonu nañ fexe sax ba Modou Diagne mi nga xam ne bii sëñ bi wóolu na mu wóolu ko xam ne ëpp na sax ñu jaar ci moom ngir am sëriñ bi. Loolu nag buñ ko daree àdduna ñun jaral, ñun amuñu kur Sëñ Tuubaa, bëgguñu kur Sëñ Tuubaa, yaakaarul kur Sëñ Tuubaa, te ku Sëñ Tuubaa nekk ci yow ñu ànd ak yow. Yàlla nañu Yàlla dimbali nag ba seytaane moomu ñu doon wax naan ma feex dajjaal dina wàcc, Yàlla na Yàlla musal ci moom, ndax wàcc na, mu ngi ci jamono di ko lëmbe lëmbe gu méttee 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 métti. Te buñ ko woralee sunu téléphone yi ñu yore, kan moo ñu wax seytaane sos du sunu téléphone yu ñu yore, lu bon lu bëgg a gis buñ xoolee sunu téléphone dañ ko cee gis. Kilifa gu nu bëgg a yàq deram def ko la neex jox la ko téléphone nga koy xool di xeeb kilifa ga, loolu day wàññi pas-pas. Kon seytaane mu ngi ak ñun, ñuy tëdd ak moom, di yewoo ak moom, di ànd ak moom fu mu mën a toll. Kon nañ jël suñu téléphone yi jéem cee bañ a gis seytaane, def ko muy sunu jumtuwaay bu ne jëfandikoo ci lu baax. Suñ ci naree gis leen lu bon ñu bañ a yor téléphone ba, wala ñu bañ caa xool supprimer, parce que supprimer am na comme neex nga loo bëggul ci lu bon doo ko gis, loo bëgg ci lu baax di ko gis. Kon daal lii mooy kat yi nga xam ne dañoo na leen ko séedee ngir jëmmi Yàlla ak kóllëre gi ñu Yàlla boole Sëñ Abo Fall mii. Daal la bëgg daal yéen waa Tawfekh ngeen gën koo jàpp, ngeen gën koo téye. Barke Cheikhul Khadim su ñëwee Mbuur moom mooy bañ nit gis ko, waaye su ko noonu dootul ñëwat fii Touba. Italie moom xam nañ ko, moom xam na, waaye Italie xam nañ, Côte d'Ivoire xam nañ ko, ñoom xam nañ, waa Côte d'Ivoire xam nañ, Espagne noonu, Dakar noonu, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kilifa gu nekk ñi mën naa ko booleeg moom, te musuma ko booleeg nit ci àdduna. Barke Sëñ Tuubaa ba kooko woo ma ne kam ma booleel day nangam wax ci moom safar musul am. Xanaa may wax ne Moodu sant naa, li may ñaan mooy sëñ bi lépp lu mu soxla nag ma dimbali nga wax ma ko ngir jëm Sëñ Tuubaa. Lii de moom xam na ko, man xam naa ko, Sëñ Tuubaa mi tax ñu ko def it xam na ko. Kon yal na ko Sëñ Tuubaa fay ci barke Cheikh na Ahmadul Khadim. Lii rek laa ne woon naa ko ekkati muy kàddu yi seede yoo xam ne bii mënta ñàkk. Ñu ngi jégalu kàddu yu baax nag, jërë ngeen jëf. Sëñ Abo nee na Waa waañ wi, yéen ñi nga xam ne bii yéen a nekkoon ci naaju tàng wi ak matt yi di togg ay xéewal yoo xam ne bii doomu aadama yi fi daje woon mën nañ koo jëfandikoo. Sëriñ bi nee na moom lot na ci sant leen, ndax ku woo mbooloo di nga ko jox lu mu xéewloo, te xéewlu gi bu awutoon yoon kon duñu xéewlu. Xéewlu gi su awutoon ni mu melutoon ni mu war a mel, kon nit ñi mag gi lu mu neex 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 day mujj naqar si ñoom. Kon Sëriñ Abo Fall nee na mboolem ko newoon ci waañ wi mu ngi lay sant.
Ci njiital soxna Xadi.
Ci njiitul soxna Xadi Mbàkke mu soxna muy baax baay ak soxna maam Ami Ñang ak soxna Maguette Gueye ak mère Ami Thiam ak soxna Kumba Ba
Mu soxna mooy baax baay. Ak soxna maam Amina Ñang ak soxna Maguette Gueye ak mère Ami Thiam ak soxna Kumba Ba ak mboolem ñi nekkoon ci
ak mboolem ñi newoon ci waañ wi yëpp.
Xam naa am na ne ku ci dolli ko ren.
Nee na xam na am na ne ku ci dolli ko ren muy soxna Kiné Gueye.
Muy soxna Kiné Gueye. Ba moom ndox mi mépp ngeen gis.
Ba ci ndox mi yëpp ngeen di gis moom moo ko indi ak rakam ji ci biir muy soxna Abi Fall.
Moom moo ko andi ak sama rakk ji ci biir muy soxna Abi Fall. Ñoom ñoo andi ndox mi.
Ñoom ñoo indi ndox mi yëpp.
Ñoom it yàlla na yàlla fay.
Nee moom it nee na yàlla na yàlla fay leen.
Waaye dama koy wax Maguette Gueye ne ko yàlla ma boole boole gu wér.
Nee da ko wax Maguette Gueye sànq ne ko yàlla moo leen booleeg yéen boole gu wér.
Ndax Baye Gueye léegi la jóge ci ndax li ma defal dafa doy sëkk.
Ndax Baye Gueye léegi la jóge ci biir. Ndax lim ko defal dafa doy sëkk.
Ndax jël sa njaboot jox la ne la buñ la baxoon sax bu leen ba.
Ndax jël sa njaboot jox la ne la bu la woon sax bu leen ba.
Ah loolu fi la nit ma yem.
Nee na loolu fa la nit mën a yem.
Te dama koy wax sax Baye Mor ma ne ko sëñ Tuubaa bi mu woote yoon ku sant Gueye fa njëkk.
Nee da ko sax Baye Mor ne ko Sëñ Tuubaa bi mu wootee yoonu murit ku sant Gueye moo fa njëkk.
Bi ma sañcee fii ku sant Gueye moo fi njëkk.
Bi mu sancee fii ku sant Gueye moo fi njëkk.
Kon moo tax war na maa gën a góor.
Kon moo tax war naa gën a góorgóorlu.
Te yaakaar naa ne sanc bi fii sëñ Cheikh Fall mi mel na ne amoon na benn gan ba ma sa ñëw ci moom.
Te yaakaar na ne sanc bi fii Sëriñ Seex Fall mii mel na ne amoon na benn gan gu ma sa ñëw ci moom ne ko xur wii dey
Ne ko xur wii de ba ma nangam nangam.
boo muytuwut nangam nangam waaye nañ yem foofa nee na waaye nee na jarut nettali.
Waaye nañ yem foofu. Nett na sëñ kon nañ gën a góorgóorlu.
Kon nañ gën a góorgóorlu.
Man daal li may ñaan yàlla nañ yàlla saxal ci lu baax.
Ne li muy ñaan yàlla ñu yàlla saxal ci lu baax, rawatina bëgg Sëñ Tuubaa, rawatina doyloo Sëñ Tuubaa, rawatina am Sëñ Tuubaa.
Rawati bëgg sëñ Tuubaa, rawati doyloo sëñ, rawati am sëñ Tuubaa. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaara, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal ci njéggalam gu yaatu gi. Yàlla na ko def, mën na ko, sañ na ko, yàlla na ko def ci mboolem jullit yépp. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaara bi, ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride, suñ boroom dolli ko ak kattan, may ko fan wu gudd ak wér, ba lépp li mu yéene ci liggéeyal maamam bi suñ boroom defal ko ko. Ginnaaw loolu ñoo ngi siyaar Cheikh Mouhamadul Abo mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Fadel, noo koy siyaar bu baax, di ko ñaanal moom it gudd fan ak wér. Ñu ñaanal Serigne Abo Fall mi nga xam ne moo tax ñu daje fii, di ñaanal waajuram Serigne Modou May Mbàkke Modou Faye mi nga xam ne yaakaar naa képp ku xaman Serigne Modou Bousso xam nga ko, waaye ku xamuloon Serigne Modou May dégg nga ko bu baax a baax ci biir kër Serigne Fallou, ndax day kenn ci biir kër gi. Moo tax tey jii ñu daje di da ko defal bis bii nga xam ne dara génn ci ñaan ak sant ak def ay istixfaar ak jéggalu suñu boroom ak ñaanal ko suñu boroom dolli ay leeram ci barsàqil Muhammadiya.
Fukki kaamil ak ñaar lañ ci jàng ak ñaari fukk ak benn Quraan yi.
Mu ci biir loolu yaakaar naa ne jàng ne fi alquranul karim mi nga xam ne buñ ci jàngan benn araf yaakaar naa dina doy sëkk, waaye ci biir loolu jàng na fi lim bu toll ci 12 kaamil ak ñaari fulku masul ak benn xuraan ya, muy xasida yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa tëgg ci xuraan ya, ak kuréel bi nga xam ne ñoo doon sikkar, nga xam ne lépp ci suñ kanam la amee.
Tëjee ko nag sikru laay.
Nga xam ne wax dëgg si yàlla waxuma sikkar si, waaye njàngum xasida bi ñu jiite ak pasteef bi ñu ko defee ak mokkal gi ñu ko mokkal, ndax noo ngi doon bàyyi bu baax a baax a baax araf yi ñu doon jàng, waaye mel na ne deesu ko mën a jam ci benn araf ci araf yi nga xam ne moom lañ ko sëriñ bi bind ci xaraab. Kon loola ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom gën leen a dolli ak xam, gën leen a may kattan, wéral seen ay put ak seeni làmmiñ ban gën koo mën. Ginnaaw loolu nag dañuy joxe suñuy wax jëme ko ci sant ñi nga xam ne ñoo teewoon ci bis bii, Ndax li Sëñ Abo wax ñëpp dégg na ko. Kon cant gi ñu war a sant mbooloo mi sax man la war. Xaj na sama yéex a ñëw ak itte yu ma nekkan moo waral, waaye Sëñ Abo moom li muy def dañ koy sant, waaye man mii di Seex Fall man la cant gi war ci mbooloo mi. Ndax bi Sëñ Abo ñëwee Tawfeex tàmbali fi lii, da koo jël ci teg ci samay loxo te jëlagu ko, te waxtu wu ne loola mu waxan lay dëggal, moom lay jëfe. Kon ku fi ñëw wala lu fi nit jëf, mën naa ne maa war a yëkkati ak cant sant la ko. Kon cant gi nañ ci lot lool, waaye nañ ci jéem. Noo ngi koy tàmbalee ci daayira bi nga xam ne bi kër gi sosoo, lii sosoo, daayira baa ngi tàmbalee ci ñoom, mu di soxna Kumba Seen mi nga xam ne moo jiite daayira bi nga wax Aqul Mubiin. Kon loolee mel na ne day feeñal ci ne jigéen ci biir islaam yaakaar naa moo ci jëkk sayit. Loolu ñi jàng ñëpp wala ñi dégg ñëpp xam na ne lislaam jigéen a ci jëkk a ñàkk bakkanam ngir sacrifier ko ci yoonu suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye yaakaar naa fii ci Touba it, diggante bi Seexul Xaddim di taxawal yoon wi it, yaakaar naa jigéen moo jëkk a jaayante ci yoon wi ci jëfal Serigne Touba, tàmbalee ko ci waajuram bi nga xam ne mooy soxna Jaaretullaay ba ci ñi nga xam ne ñoom a àndalal. Kon loolu bu amee, yaakaar naa ne jëfi jigéen ci bis lislaam kenn du ko jeex, day na ci kaw. Kon soxna Kumba Seen ak mboolem ñi nga xam ne yii moom nga àndal ci kër gi, ñu sëñ Abo mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu borom gën leen a may fan wu gudd lool ak wér. Ndax waxtu wu ñu xëyee suba noo ngi jàkkaaru yéen ci seen liggéey. Xaj na soxna Kumba dem na ba ak magam man na la mayetu ko, waaye ñi mu doon àndal liggéey bi saa suñu xëyee seen bale yi du jóg ci kër gi di setal ngir jëmmi sëriñ bi. Kon loola sëñ Abo ne mi ngi koy gis bu baax a baax a baax, umpale wu ko. Ginnaaw loolu it ñoo ngi sant daayira bi nga xam ne sëriñ Bàcc Sylla moo ko jiite di fulkul masoon. Loola it yaakaar naa ne ñun ñii bu ngeen gisee activité yéen doon dox ci màggal gi sax mel ne dafa ak nooflaay da ci am, dañ koo sant yàlla, ndax fan daan taxaw ñoom dañ faa taxaw ca mat ko sëkk. Ndax yaakaar naa ne saa su bis bi jot desee lu mat 10 fan, seen activité yëpp jëme nañ ko ci kër gi, ànd ci liggéey bi, ci lépp loo xam ne si Abo nee na noonu la rek am nañ ci tànk yu taxaw tem ci def ko. Ba tax na nun coono ban ci daan sonn ak lu mën a toll rek ñoom aw nañu ci ba mat sëkk. Kon loolu cant la goo xam ne mu amut fu mu am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Kon sëñ Bàcc, yaag mboolem ñi nga àndal, ñi nga xam ne ñi ngi fi jamono yii ak ñi nga xam ne xaj na dañoo daw na ci àll ba di am lu yëngu, sëñ Abo nee na cant gi nañ leen ko jotal, ca xam ne defal leen kenn ku dul yàlla ak sëriñ bi. Ki ngeen di defal nag lottu ci pay, am na lu mu faye, mën naa fay cas gor la suy faye. Kon sëñ Modou May mi ngeen lebal lii, na ngeen jàpp ne dañ leen fay. Kon bu leen yokkat, bu leen yox yoxi, bu leen daagu, bu leen dellu ginnaaw, ndax yoonu murit loolu amu ci. Kon góorgóorlu leen. Waaw, ginnaaw loolu ñoo ngi sant daayira bi nga xam ne mooy daayira Salaamullahi di waa ahlu Mbuubeen. Ñooñu seen ab liggéey gis nañ ko bu baax a baax, ndax dara manqué wu ci. Mel na ne ñoom ndaw ñi sax seeni waajur dañoo jiitu woon ànd ak Sëñ Abo liggéey bii, ba ñoom ndaw ñi ñëw xam ne lépp luy jóg ndaw a ca war a taxaw, ndaw a ko war a gunge ba mu dem fu mu war a dem. Tax na ñoom it bi ñu agsee tekkiwuñ seen laxasaay, ndax bërki dem ci ngoon laa jëkk gis ñu yenu seen baas jële ko fan ko jële andi ko fii. Biñ dikkee tey ci suba yaakaar naa am na ci ñoo xam ne fanaan si nañ fi, am na ñoo xam ne fajar lañ fi ñëw, ndax ci fajar bi may doxantu bay seet di fay si lamp bi fekk naa ñu ne ci liggéey bi. Kon loola Pastef mënu koo romb. Ma leen di leeral foofu ne leen yàlla suñ boroom tabaaraka wa taala bëgg gim la bëgg moom ci la lay jëriñe. Yàlla boo ko bëggee mu jëriñ la, boo ko bëggut mu jëriñ la, ndax day buur boo xam ne dara koo cut yëfam. Sëriñ bi nag bëgg gin ko bëgg dong la ñuy jëriñoo ci moom. Sëñ bi lu mu la bëgg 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 feeg liggéeyaloo ko, jàppal ne mënoo am ci moom ngërëm, mënoo am ci moom njëriñ. Kon nag nan fa séenee sax ci liggéeyal sëriñ bi, ca it moo ñaanan ci biir mbindam xasidaa mi ne suñ borom maa ngi lay ñaan nga sax ci faj aajo yi ñi nga xam ne dañoo sax di ma liggéeyal. Kon loolu nag na ngeen jàpp ne képp ku sax ci di ko liggéeyal sëñ Tuubaa sax di faj say aajo. Ci aajo yi murit weesu wut am xiiwal ak àddina bu faatoo yowmal xiyaam tabbi àjjana. Ca loolu tewul sëñ Tuubaa ji am na ko, waaye nag ñi ngi koy amee nag ci liggéeyal ko. Waaw, loo jige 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 sëriñ bi ca nangu woo ko liggéeyal sëñ bi maandu ci yow, ndax sëñ bi ko am fayda la. Kon nag bàyyiwaat leen seen xel bu baax a baax a baax ca diirub nit diggante fi mu ganee àddina ba fi muy amee 20 at.
Waru fee jéem a def dara lu may sàkku lu mu xamee. Ginnaaw bu xamee ba pare la ca topp lépp na ko jaamoo Yàlla. Jaamug Yàlla ci murit nag yomb na, wax dafa am yow yoon wu nu xàll ba mu leer nañ ku ca aw mën a jàll. Ndax bu fekkente ni ñëw di làmbatu wala ñëw na du ngeen ko fi defee wala du ngeen ko fi waxee dina métti. Waaye laata daray xew sunub sëriñ dafa xàll yoon ba mu nooy népp, mu taxaw ca kanam yoon wa daal ne yoon waa ngi nii jiitu na topp leen ci man. Kon ku jàdd yaa bëgg a jàdd, nan ne nocc ci yoon wa ci aw ca. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dëkkam Sëriñ Touba bii da cee am loo xam ne doon na ko leeral. Sëñ Abo mi dina dox doxin yu mel noonu ndax day wax ne man Cheikh Abdoul Ahad lay roy. Cheikh Abdoul Ahad bi sëñ ab Touba sampee dëkk bi dafa wax ne sëñ Touba dafa ñëw fekk ay dëkki maamam yoo xam ne xaj na fa yel na mu dëkk fa, waaye lam fa fekk ak la nga xam ne moo fa nar a sax la sëñ Touba mënta dëkkoo. Tax mu ne si feet bàyyi fa dëkk ba nga xam ne fa la maamam dëkkam muy Mbàkke Bawol gii, romb ko ñëw Daaru Salaam. Mbooloo ma ne ko dann, mu ne si feet ñëw Touba gii. Bi mu ñëwee Touba gii ñaar dong ko fi andi woon.
Maanaam Abdou Diouf, maanaam bàyyi ci suñu moo jëkk nekk jëwriñ sëñ Modou May, moom itam ñu ngi koy sant moom itam. Waaw, Abdou Diouf, waaw.
Waa kon sëriñ Abo nee na mi ngi sant sëriñ Baye Abdou Diouf ndax moo nekk moo jëkk a nekk
Doomu bàyyi ci
doomi Baye Cheikh Ñing, moo jëkk a nekk jëwriñ Sëñ Modou May.
jëwriñ sëñ Modou May
Kon si ca Mbampana ba fi mu nekk nii njabootam gi ñooy yendu ci kër gi.
ca Mbampana fi mu nekk nii njabootam gi ñoo yendu ci kër gi. Waaw, ñoom Abdou Diouf, waaw.
Waa sëñ Abdou Diouf mi nga xam ne mooy doomi Maay Cheikh Ñing, ñoom ñëpp ci kër gi.
Doomu Baye Cheikh ñoom ñëpp ñu ngi leen di
Sëñ Abo nee na mi ngi leen di sant fa tàmb yem san tàmbalee ba fa mu yem, mi ngi leen koy sant. Gis na seen liggéey fa seen baay nekkan ak sunu baay, nee na foofu rek ngeen nekk ak moom ca day bàyyiwu leen ci dara.
seen baay nekkoon ak sunu baay ñu ngi ko nekk moom ak moom.
Loolu nag mooy kóllëre, moo di taalibe, moo di jàpp. Kon daal ci gàttal mooy lépp li nga xam ne moo taxan sëñ Tuubaa sax dëkk bi, ku ci xëy di nga dajeeg tono ji bu ngoonee. Képp koo xam ne li sëñ Tuubaa sance woon dëkk bi wan ko ko ginnaaw na ci leneen, mooy li sëñ Abo doon junj, na nga jàpp ne ak loo mën a wut ak ku la ci mën a dëgëral yaag mu may ànd rek daanu ci suuf. Mag du liggéeye ba ñëw ab liggéeyam gone di ko foye. Sëñ Tuubaa du ku ñuy foye fam fawut faluwut. Kon nan bàyyi xel bu baax ci li tax ñëw ci dëkk bi. Kenn ku ne sa dëkk maam suuf soo bayañ fa, tool yooyu yilifa nga fa, penc moom moo ne waxtaane nga fa, waaye dangaa gàddaay sa dëkk maam ñëw ci dëkkab sëñ Tuubaa. Kon nan bàyyi xel bu baax a baax a baax, rawatina ndaw ñi ak jigéen ñi, li sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi ñu teg ci suñu tànk, li muy tere ñu moytu ko. Benn sëriñ bu leen yaakaar ne man ngeen koy dëgërloo ba mu leen di seetaan ci mooy Yàlla wala tooñ sëriñ bi, ëllëg mu leen di wutal ak texe, ku leen ko wax da leen di nax. Rajaahu jannatin bila taatin bi sunnatil maay xururiyaati. Yaakaar àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla ay war yu dikke nit kese la. Nan bàyyi xel bu baax ci loolu. Yàlla fawut faluwut. Kon nan bàyyi xel bu baax. Wa maa xalaqnaa samaa wal arda wa maa baynahuma laa'ibiina. Yàlla bindut asamaan ak suuf ak li ne ci seen diggante ngir ay neen. Jaamu Yàllaa tax Yàlla bind loolu. Nan fes yéene sax ci jaamu Yàlla ca moytu ay caaxaan, moytu ak moy. Nan fes yéene def suñu bopp benn, ndax bennoo gi nuy bennoo ci la suñu njëriñ mën a génn tey, ci la ëllëg mën a génn. Kon nag bu ñu yaakaar ne kenn ci ñun mën naa xàjji ko fa gëb dënnam ba yaakaar ne mën naa taxaw fu foo xam ne mën naa jëriñ boppam lor nit ñi, day naax boppam. Sëñ Tuubaa li tax mu boole ne fi mooy a jamaatu rahma, mbooloo ci la yërmande Yàlla wàcc. Sëñ Abdou Lahad danoon Yàlla amut ab xol, waaye bu xol doomu aadama yëpp booloo mu def fa xolam. Kon nan fi seen def suñu xol yi muy benn. Nan bàyyi waxa ji suuf ji ci suñu biir, nanuy ni nu mel nan koy fone ci kaw ca di ko wane ci biir. Suñ ci saxee lépp lu nu bëgg am ko, lu nuy dàq dinañ ko dab, lu nuy dab loo xam ne dañoo bëgg a lor duñu sori, dinañu sori. Cheikh Mamadou Muntaxa mii dafa waxal ne roy leen ci man. Roy gi ci moom nag du roy ak kaala, du roy mbubb. Jikko ji muy jëfe la bëgg ñu jëfe ko ngir roy ci moom. Di muñ, buñ ko tooñee mu jéggale, cay moytu ak tooñ. Lépp lu mu fexeel, lu mu fekk loo xam ne lu bëgg a xajam la, mu fi séene dindi lay xajamal ba mun teey tey ba kenn ku ne mën koo jariñoo. Kon loolu moo tax muy roy ci moom. Mboolem ñi fi nekk ñëpp ci loolu lay dox. Gox bii nu nekk muy Seex Muhammadul Fadal, nga xam ne wax nañ ma ne fii kër Sëñ Abo gi toll, tracé yi ñu daan bayee ci suñu bëgg Baye Daam Fall fii daan terrassé. Soora bu gudd bii bàyyi góor say nett ne ma ne li ëpp fii lañ ko bayee, muy sooral tubaab bi. Kon fii mbootam fi moo xam ne mënee su ta wax li fi ne mbir la mu rëy. Tawfeex ji Baye Daam Fall nett li ne ma ne at mi mu fi jëkk bi ko fi Sëñ Moodu bu sa jëkkee yebal mu dëkke fii ci Paaleen, bay fi 50 ab gerte. Ba mu ko yetee Sëñ Moodu, Sëñ Moodu ne ko ah dangaa dellu woon saata bay, mu ne ko déedéet Mbàkke, maa ngi ko bayee fii nga ma joxoon. Sëñ Moodu ne ko loolu de kon tawfeex la, tawfeex googu daa sax. Te Sëñ Fallu moo jëkk a wax tawfeex jooju. Bi ko Sëñ Fallu, bi ko Sëñ Tuubaa yebalee Ndindi gii, am lu mu ko jox ne ko del jàng aaye sangam ba ci aaye sangam, boo fa tolloo fu aaye sangam jote na nga wàcc, foofee mooy dëkk ba, loo fekk na nga ko tuddee dëkk ba. Bi bàyyi bi Sëñ Fallu waree fas di jàng la muy jàng ba agsi fii tey këram gi nekk, kaala bi ko Sëñ Tuubaa joxan lam ca defan ne ko bu mu gis jant bi, bi mu fi tolloo la ko Sëñ Tuubaa waxan jot sëkk mu wàcc. Ba mu laajtee fii fan ñu ne ko déeg bi Ndindi la tudd. Bi ko Sëñ Fallu delloo di ko wax Sëñ Tuubaa, mu ne ko fan la jeexe, mu ne ko ca déeg bu ñuy wax Ndindi. Sëñ Tuubaa ne Ndindi, Sëñ Fallu ne Ndindi ci Sëñ Tuubaa jaarat ci làmmiñ moo tax suppi ma dëkk bi. Am na ku mu fi fekkan muy maami Sëñ Abo mii, muy Abdou Xayta Njaay. Yaakaar naa ñun ñi yëngu ci wàllu kayitu Ndindi, kayitu Ndindi woo yëkkati Ndindi Abdou nga cay fekk. Am na ko ma mën di si laaj ne ma waa Ndindi lu ci andi Ndindi Abdou, lu tax defudu Ndindi Sëñ Fallu? Ma ne ko Sëñ Fallu nañ ci delloo Ndindi Abdou. Kon Abdou Xayta Njaay moo sampan dëkk bii. Sëñ Fallu ñëw mu rafaatale ko dem ma Njaay, kër ma Njaay buyo. Histoire ba dafa dul xaj, waaye nañ xam ne ñoom ñii toog Ndindi gii tey ci moomeel ci saahir moo di moom, waaye nag ñoom mënunoo moom dara. Sëñ Fallu da leen a moom, dana dugg ci moomeel ak Sëñ Fallu, kon moomatuñ fi dara. Waaye noonu la Ndindi demee, dégg nga wax ji. Kon nan bàyyi xel bu baax fi nu nekk, nan bàyyi bu baax li nu am, nan bàyyi xel ci nin fi dëkke ak kin dëkkal. Sëñ Fallu bi Sëñ Modou Bousso, Cheikh Cissé nett li ma ne bi ñuy sañ dëkk bi am na ñu dem ne ko Mbàkke day mboolem goxi Tuubaa yi fu ne ña ngi fay joxe kër di ko sanc, ca danoo gis Ndindi kenn ba léegi daggaguñ koy joxe. Sëñ Modou ne muñ leen, koo xam ne bu séddoo ñëpp fàtte seen cër day mujj séddu. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhaana sil mulki wal malakut, subhaana sil izzati wal jabarut, subhaana man absan kulli makrami wa madyun, subhaana mufarij an kulli ma'sun, subhaana man ja'ala xasainuhu baynal kafunun, subhaanaka hayyu laa yamut, yaa hayyu yaa qayyum, yaa zal jalaali wal ikram. Inni sa'altuka maghfiratan wa sabbitna bi ibadika wa sabbitna bi taqwaaka wa sabbitna min kulli ma amraka, innaka anta rabbi wa rabbu kulli shay'in. Aghfir li waghfir wal walidayn, akrimni wa akrim wal walidayn. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasadan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa salamun ala kulli muridin wal muridat lazina amanu wa amilu salihat walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.